De l'éducation, Moustapha Guirassy.
Kuy ministre de l'éducation? Moustapha Guirassy.
Moo leen ko wax keroog jour conférence de presse bi ñu doon amal ak gouvernement bi di vendredi passé.
Ah non, parce que dama bëgg ñuy xool jëmm ji wax. Dama bëgg ñoom ñuy xool ministère de l'éducation nationale. Le parti politique menacé mu retirer benn nomination, pression politique. Thiès moo tax man Guirassy, nit ñi di wax ci lii mu ñuy wax ay téléphone, lu anam populisme moom boobu wër waxu téléphone ba.
Téléphone ba ñu ngi ci.
Ba ngeen débat ñu ci ni wax jur anam.
Ñu ngi ci de.
Ana arrêt dugg nañ topp.
Ñu ngi ci de, parce que dafa am ñoo xamante ne dañ cee d'accord rek nag am.
Waaw, déggoo li ma la dama lay wax ne la xam nga déjà ma nga naan ma nit ñi dañoo amatul crédit yu luñ jën def ci seen téléphone yi crédit. Xanaa nit ñi balaa seen papa yi di leen mën a jox ñu def crédit, seen papa yi mën a fay seen facture oyofal yi. Ah, damay wax ni nit balaa ngay waxi téléphone, nga wax ci toilette publique ci biir école yi, nga wax ci robinet yi ci biir école yi, nga wax école yi amul clôture, classe yoo xam ne ni boo ko xoolee sa xel du nekk ci jàng.
Abri provisoire.
Yow ministère de l'éducation nationale, lo ñetti question yooyu bi mu nekkee priorité, nga ñëw yeewu naan ñu téléphone xale yi. Te téléphone xale yi, papa yi doon jëndalaate téléphone ak yaay yi doon jëndalaate téléphone, oyofal bi moo leen sonal, courant bi moo leen sonal. Loolu moo yëkkati waa ñoo lànk ba ñu war a marcher.
Le 17.
Le 17.
Vendredi prochain.
Waaw, vendredi prochain ñu war a marcher le 17 ndax oyofal bi. Léegi boo ma nee ministre de l'éducation nee na ñu teg pacte bi, ministère de l'éducation nee na ma lii, dama lay laaj kan mooy ministère de l'éducation boobu.
Sunu ministre de l'éducation moom mooy Mamadou, moom mooy Moustapha Guirassy.
May fàttali ministère de l'éducation boobu du André Sonko, pour nit ñi xam ban jëmm moo nekk foofu. Du André Sonko bi incarné woon éducation nationale pare delluwaat yore école bu mag ba mu retraité. Ministre allié bii nga xam ne lu ne wax na ko fi, lu ne jëf na ko fi, ca voile yaag ca lu ne, du kii mooy wax ñu koy déglu. Waaye moom ak syndicalistes yi tamit sorante wuñu ñoom ñaar. Moom ak syndicat yi sorante wuñu.
Lu tax?
Bonnet blanc blanc bonnet la rek. Parce que ñoom ñëpp ni Guirassy nekkee woon allié.
Projet bi lañ bokkoon.
Porte parole au gars yi ba ñu jox ko, ba ñu centré ko, servir ko, servir ministère de l'éducation nationale. Syndicat yi majorité bi noonu la ñu nekkee woon dans les si affaires yi, si salle de classe yi, politiser l'enseignement, def ci liñ ciy def. Xam ne diggante bi ñuy waaj a dem, pouvoir bi di waaj a dem, dama ne xoolal li ñu leen defal ci at yi leen pouvoir bi defal ñoom enseignants yi. Obligation de résultat lañ leen waroon laaj, ñu ne ko fa ñukk di grève, di bloquer année, di tëj école yi, di xeex, accompagner projet bi. Te koo ci xool salaire am rek ak liñ ko réglé lépp, ñu teg ko fa dem di xeex, c'est les conséquences.
C'est ça.
Loolu mooy honnêteté. Loolu mooy honnêteté. Nii Guirassy nekkoon ci mbedd bi naan pouvoir bi fi nekkul lii allié nii ba ñu servir ko jox ko ko noonu, Dame Mbodj doon kii ba mu bëggoon tëj stade bi, bloqué syndicat, bloqué école, bloqué, mu am ci ndam. Jante noonu mu bloqué woon éducation, bloqué centre, bloqué enseignement, si lañ ko jox dialogue kii bi. Mais ñoom nañu wax ak Jante, wax ak Guirassy. Xam nga lan moo jot? Mooy collectif buy dajale élèves yi ak parents d'élèves yi politiqueul, ñuy dem di plainte les enseignants, parce que xam nga lu tax nit mënul sa doom nga nekk fonctionnaire ñu koy teg enseignant bi bu ñëwee, mouvance bu jóg, parti bu jóg, opposition bu jóg, ñu jël seen calendrier ak seen agenda affilié ko di xeex ba yàq njàngum xale yi. Loolu la ñu war a régler.
Moom d'accord naa.
La da ngay ñëw ci école, xoolal li am ren.
Ay enseignant de l'APR.
Enseignant de l'APR, enseignant de man keroog bi ma déggee kii toog ci benn conférence de presse, daf ma naqari. Waayu APR boobu, comment il s'appelle, te ñu arrêté woon ko?
Suzanne.
Suzanne taxaw ci biir conférence de presse naan dinañ paralyser année. Ça, je suis pas d'accord.
Loolu moom rafetul moom.
L'éducation nationale la sant.
Kenn moomu ko.
Tey ni ñu def ñun, ñoom Dame Mbodj, ni ñu defoon CUSEMS ba bloqué Ablaye Wade, bloqué année ba, ñoom ñëpp li ñu defoon, ñun ñëpp ñu àndoon ci 2011.
Bi Macky Sall ñëwee, lan lañ ko wax? Dinañ la bàyyi nga dérouler, parce que ñun ñoo àndoon Abdoulaye Wade di liggéey, ñun ñuy bloqué. Ñaata xale la impacté? Ñaata étudiant la seen année yàqu? Ñu ñëwaat fii ci combat bu mujj bi ci projet bi, dafa doon dem ba bu manifestation amee, ñoom dañ naan ñoom dinañu génnee élèves yi ñu génn jiitu.
Ndax ci biir classe yi sax dañ ko doon di jàngale.
Ñu dem ba ci biir classe yi, sujet yi ñu koy jàngale.
Waaw, xale yi de dañ doon yuuxu.
Mouvement d'enseignement bi presque lii li ñu liggéey ci programme bi ak ci projet bi ak ci résistance bi amoon, kenn liggéeyu ko ci.
Libéré nekk ay jàngalekat nekk ci biir classe yi naan libéré di xale yi, di wax ñu wàccee xale yi, loolu lañ doon def.
Université bi bloqué wuñ ko woon, tëj ko à cause de crise bi. Crise bi lu mu joteeg loolu njàng mi?
Yooyu lañ war a lijjanti nag.
Loolu il faut mu am ñu taxaw aussi. Man waxuma ko si def yi, bu subaa ñu weex, bu subaa ñu bleu, waxuma ñooñu. Buñ demee table ronde changer discours, buñ demee forum changer discours.
Non, mais li ñu war a interdire mooy enseignant mën na def politique,
Mooy li ñu war a indi la politisation de l'école.
Mais pas à l'école.
Mais pas à l'école.
mais quand même enseignant di am ay kuréel yoo xam ne da lay identifier ci tel parti ou tel parti, loolu on doit
Di am ay kuréel, di réunion ci biir ñu identifier.
Ay
l'interdire.
Mais parce que mais dès l'instant moo tax ma wax la ne la
yére, ay symbole, ay
Loolu moom on doit l'interdire.
ban Guirassy ñu nommé proviseur, xaw ma censeur, xaw ma surveillant général, parti politique am ku génn ne kii bokkul woon ci ñun.
À Thiès.
À Thiès Faye def vidéo ne ministre bi kii bokkul woon ci ñun.
Ñu dindi ko.
Ah.
Ministre bi changé ko. Boobu ba léegi yéen parents yi, ñun ñu toog, ñëpp toog, enseignants yi toog, ñëpp toog. Ñu ne ma ministre boobu moo toog face à la presse di wax ak man. Mais xoolal bu baax li ma lay wax. Nit toog ci beneen rencontre boo xam ne leneenu politique la, leneen la, taxaw foofu jël thème éducation. Foofu day place am.
Syndicaliste daal rôle am de politique.
Mais xale yi jàng ay victimes lañu. Waruñu utiliser xale yi. Même ministère boobu sax waruñu ko jël di ko jox politicien. Ministère de l'éducation nationale waruñu ko jël di ko jox politicien. Ministère de l'enseignement supérieur waratuñ ko jox politicien. Parce que c'est des ministères de souveraineté. Parce que mooy tabax àdduna, mooy tabax dëkk. Mais chaque fois politicien nga fay teg, mu feeñ ci recrutement yi, feeñ ci affaire yi, feeñ ci lépp, feeñ ci qualité bi, feeñ ci lépp.
Si qualité bi.
Très bien, Abou.
Waaw, léegi boo ñëwee nga ne ma ñoom nee nañu nangam nangam, def nañu lii, def nañu lii.
Abou.
Pacte bi, Lamine wax na lu am solo. Yow jour bi ngay war a gontu pour signer pacte bi, si la le rassemblement des travailleurs indil keesu néew ci suba gi. Rassemblement des travailleurs bu Boubacar Fall ci suba gi lañ la wax ni ñun ay cadavre lañu, indil la keesu néew, cercueil ci sa cérémonie. Symbole pour war la ni plus de 30 000 travailleurs ñu ngi ci sukuraat, def leen ci kees rek yóbbu leen moo des. Patronat bi yëpp gont dem présidence, xawma primature, signé ji pacte. Patronat ñu wax la ni plus de 30 000 BTP taxaw, lépp taxaw. Ban patronat la? Il faut qu'on se pose la question au Sénégal. Ban patronat la? Est-ce que patronat boobu seen entreprise mu ngi doon dox? Parce que lan moo tax ñu téye Khadim Ba ci kaso bi ba léegi ak li mu investir? Kon entreprise bi ngi doon fonctionner, mu ngi doon dugal ay recettes. Dansar fu mu nekkoon ci secteur.